Amati mbégte, kontaan ma baax a baax, amati mbégte bu baax. Yàlla Gàkku nag démb lamb ji li muy rëy rëy bokk na ci koo xamante ne mbër mu gën a bëggal démb amateur yi ci jël bi mu daan bul laal. Di nga mbër bu ñaan la entraînement wala demal jàngi bëre lii la, parce que ki la indi saa bu la indee ci lamb wala say ñoñ wala say supporter, saa bu ñu xoolee seen mbër seen xel day dal. Mais léeg-léeg nga indi mbër jamono ji, man jamono ji état yi may gis xamatuma yenn état lan la. Xaw ma Mame Ndiaye sax ba mooy jox gars yi ay mbir ñu koy naan, xaw ma lan. Mbër entraîné wow kongu jàpp coriace indi bëre bu wóor mystique ñëw mottali, loolu mooy làmb. Mais démb li nga bëri ba.
Waaw Abou, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli sant bi, di sant ñëpp.
Génn nga lisi de,
Waaw, di jàpp ñoo bëri.
du fàtte lisi bi.
Maa lay sant bu baax yow Abou, di leen nuyu, di nuyu gars yi, di nuyu mbokk internet yi, xam nga, di nuyu Géejawaay, di nuyu suñ koñ fii ñu fekk si la barak, di nuyu ñëpp, waa Pikine, waa Géejawaay gi, waa banlieue bi yëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ si combat bi démb. Waaw, combat bi moom démb noonu la mënoon demee quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Gàkku, jàmbarte ci làmb lan nga yëg ci làmb yow?
Waaw, mais làmb boo si génnee jàmbaar, génne si jom ak fit, doo de nekkatoo mbër.
Der dëgg la de.
Waaw, làmb moom boo amul fit am jom moom nekkoo mbër moom. Mbër day am fit, day am jom.
Mais waa Albourakh bu ñu joxee avance le 21 bii di nga bëri si?
Non, le 21 bi moom fees na, waaye bu ma si mënoon a bëre jël de.
Ah,
Bu ma si mënoon a bëre jël de.
boo si mënoon a mos Lewis wala boo si mënoon a mos.
Ku mu si mën na mos baax na. Moom kay ñoom ñëpp ku si ñëw baax na, mais nag le 21 moom fees na moom.
Waaw, fees na moom.
Waaw.
Dëgg la,
Waaw, mais man moom parewaat naa pour bëre, mais yaakaaruma ne dinaa mën a bëraat saison bi quoi.
dëgg la.
Waaw.
Mais mun nga jël avance di xaar préparé déwén.
Waaw, dañuy jël avance léegi incha allah, di xaar déwén, dañuy jël avance léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Nga ñëw ci làmb démb ak làmb ji démb pression bi, parce que nee naa leen démb doomu Guédiawaye yëpp doon presque doon bëre. Am ngeen presque 5 mbër xaw ma 6 mbër démb yi doon bëre ci bés bi. Ngeen ñëpp ku nekk indi défi boo xamante ne tey damay wane sama bopp, damay daan àll diw mu daan, te ngeen ko indee dem na ngeen ko doxalee, surtout waa équipe Balla Gaye car macha Allah catuuma leen nag, ngeen def du am solo démb ci làmb.
Waaw, macha allah, démb moom école Lutte Balla Gaye am nañ si 3 combats, am si 3 victoires. Bébé Ama, Ndigal ak man, macha allah, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla musal ñu si cat, ñu continuer noonu. Balla Gaye 2 mu si war a tegu si. La Joor, ñoom boo yi am combat yëpp, Yàlla may leen ndam, ñu tëye saison bi en beauté. Yàlla defal ñu nekk si ñu continuer noonu quoi. Xam nga daanu mënul ñàkk nag, mais Yàlla ñu Yàlla defal ñuy daan.
Amiin waay.
Waaw.
Foo jëm ci làmb?
Waaw, fi ma jëm kay ñëpp xam nañ ko, gars yi ñi ngi wax, mais nag man moom saa waay comme gars yi moom man moom gars yi dañoo seega mbëri nag.
Mais comme ñan? Non, làmb moom léegi mën ngaa tudd parce que amul tax parce que promoteur yi léegi yi ci lañuy taxawalee combat yi.
Non, bañu maa tudd de. Waaw, bañu maa tudd de, mais dafa am loo xam ne tey jii nii mbëri dafa bëri si ñoo xam ne tey boo taxawee di leen laaj, ku si nekk da ngay yaakaar ne yow yaa ñoo la raw te yarawuñu. Ku mel ne Diène Kairé, man ak moom combat la.
Loolu lu neex la, loolu ak a xeere wo konga
Waaw, man ak Diène Kairé combat la. Ak ñeneen ak ñeneen, ay Quench ak ñoom ñëpp ñu ngi fi, amuñu combat.
dëgg la.
Dañ ñëw ñu bëre.
Waaw, pourtant nag fa nga bokk nag, fa nga bokk de,
Ah waaw, fa laa bokk, mais nag gars yi dañ de billaahi bëri naa ñëpp.
bëri nga ak ñëpp Gàkku, bëri nga say mag, bëri say rakk, bëri say maas.
Bi na bi may sama 16e combat.
Xoolal loolu.
Waaw, tey jii nii gars yi war dañ nañ ñëw ñu bëre.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ ñëw ñu bëre. Waaw,
Mais nag yaa jën kere moom loolu moom li
17 combat sax, yaakaar naa 17 combat la bii nii, 17e combat.
dixième combat.
Waaw, 14 victoire. Dañ ñëw ñu bëre.
Ndaanaan nga di Gàkku.
Waaw, ku am 14 victoire taa yi kenn mënu laa bañ.
Dëgg la.
Dañ booy fii kii yëpp daan naa leen.
Waaw,
Man samay morom laa bëreel, bëre maag ay mag ak ay kii, bëre maag ñoo xam ne saa yi dañ naan kii moo ko mën wala kii, dañ naan kii ku nekk mën ngaa daan. Boo xoolee démb man kenn ëttalu ma yoon. Boo xoolee démb même man pari sportif bi sax bi ñuy maye cote, man cote 81 85 la am, kee 1,99. Maanaam li ma favori bi sax di tax koo demee noonu. Kon tey jii nii ñun man bëre maag ñoo xam ne ay yaafus la ñuy doon wala ay ñu nooy wala ay kii ay ndaanaan laa bëreel.
dëgg la, ay ndaanaan ngeen bëre. Dëgg la,
Bul laal ku mu doon bëreel démb kurul man di nga am problème.
dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, ndax dafa liggéey, dafa pare combat bi.
Dafa pare combat bi, dafa ñëw indi bëre bu wóor bu wow kong moom tamit.
Waaw. Boo kong la indi. Maa la ko wax, man mi jàppante ak moom xam naa ko, xam naa ne doole lay indi, doole bu wóor lay indi.
Waaw. Non si, dëgg la. Mais foofu mën a egg Gàkku nga bëre xel mu dal.
Non, fi mu egg man gisoo sama combat ak Petit Niang xanaa boobu moo gën a kii. Man moom ama problème boobu. Gis nga tey jii nii làmb boo si fekkee da nga see nekk xale di ko jàng, mi ngi mel ne basket wala football. Football tey jii nii da ngay nekk si centre, nekk xale bu ndaw, centre yi sax xale lañ soxla.
Da ngay nekk xale bu ndaw ñu lay jàngal football def ko sa bopp. Ñun bi ñu nekkee xale bu ndaw lañ nekk si école Balla Gaye, Père Balla moo ñu yar ci école bi.
Dëgg la.
Ñu nekk xale bu ndaw nekk si école bi di ko jàng di jàng ba egsi fii. Kon ñun dara waruñoo jaaxal si bëri. Bëri dara jaaxaluñ si. Foo ñu egg dañuy jàpp ne war nañ laa mën a daan. Boo ñu yenoon ba teg la teg ñu fii dañuy jàpp ne dañ lay daan. Kon amuñ problème si loolu waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Mais démb làmb ah mu nekk làmb ju neex démb ak géej waaye ngeen bëri ci am ci démb ay ndam yi am solo. Mais ñu gis am xale boo xamante ni démb tamit mooy Papa Boy Djiné. Gàkku démb Papa lan la? Papa ci làmbam, làmb Papa lan la?
Démb de papa man moo ma jooyloo ci làmb ji.
Waaw.
Dama bëri ba pare di jooy ndax papa.
Waaw.
Man xaw ma papa kenn xamul lan mooy kiiwam. Moom leneen la quoi. Du ay affaire yi li daanoom yi nii du ay sëriñ yi, sëriñ bi bind ak ay kii de.
Déedéet.
Du ay sëriñ ñuy xaatim ak ñuy bind ak ñuy sunguf ak ren de.
Non non.
Daanoom yi du sëriñ yooyu de. Sëriñ lu mu def lu loxo def loxo mën na koo dindi. Papa ñu ko ñaan ñu koy ñaanal bu fekkoon ni lii affaire sëriñ la ñu koy ñaanal mën dañ dindi nañ ko. Ñu am xam-xam ñoo koy ñaanal, ñu mën a ñaan ñoo koy ñaanal.
Waaw.
Am na ñu mu si xam.
Te Papa moom dafa ñeme ci yaramam.
Man xam naa am na waaye day ñu ko ñu mën ñu am xam-xam ñoo koy ñaanal. Bu fekkoon ne affaire sëriñ kese la mais leneen la. Lu kenn xamul moom xaw ma daal am na loo xam ne sax moom doo si mën a kii mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla nekk lu gën ci moom. Yàlla nekk lu gën ci moom. Papa war na mën a xam nga làmb tamit làmb kese du fi teraanga.
Waaw dëgg la, làmb du teraanga de.
Làmb kese du fi teraanga.
Dëgg la de, dañuy ñu bari dañuy
Da ngay gis mbër buy bëre di daan di daan ba si yàgg sax gis beneen teraanga dem bàyyi fi làmb ji.
dem bàyyi fi la. Dëgg la.
Làmb kese du fi teraanga am na waaw gis nga bàyyi fay victoire loolu dara.
Bari na fi ay mbër fi dem seen yoon bàyyi fi ay victoire yam solo, bàyyi fi ay tour. Dëgg
Làmb kese du fi teraanga, mën nga am teraanga am si dimbali say famille, dimbali say waay, dimbali say xarit te doo bëre. Te làmb xaalis yooyu sax mooy gën a sedd ndax làmb sa waay buñ la fayee 1 million da ngay jëlaat sa 2 millions defaat ci.
dëgg la.
Làmb dafa metti, làmb dafa metti trop waaw.
Dafa métti de, dafa métti. Dëgg la. Lamb dafa métti. Gàkku démb lamb ji mu nekk lamb joo xamante démb lamb ju neex boo xoolee démb ak ni lamb déroulé mun lamb ji am solo. Mais mu nekk lamb ji am solo. Mais guy gi démb lan la?
Dégguma li nga wax sax nga ni.
Guy gi démb ci lamb.
Waaw guy gi moom mooy loolu. Guy gi moom dañ koy ñaanal mu nekk defet bu mujj si moom rek. Suñu grand la, suñu lépp la. Dañ koy ñaanal rek. Xam nga tey jii nii làmb moom daanoo ak daanu moo fi am. Xam nga tey def na li mu war a def lépp, ñëw na Yàlla ànd na kële, kon dañ koy ñaanal mu nekk defet bu mujj si moom rek waaw.
Mais nag grand yi ñoom seen i adversaire parce que léegi ñuy bëreel xam nga tey boo tey yaag Ada Fass lamb dàqul loolu ci àdduna.
Waaw mais làmb la
Mais tey ñoom bu ñu jëlee xale yooyu tamit mais nañu indi lu dañu wane lu xeere quoi.
làmb moo yàqu, làmb moo yàqu,
Parce que mënoo jël lu mel ne Ada Fass tamit.
làmb moo yàqu rek. Mais bu làmb bu normaloon kon guy gi du bëre ak Ada Fass.
Dëgg la.
Dara boolewu leen, du palmarès du dara.
Xam nga lamb léegi gars yi ngi def marchandise jëndukaay.
Waaw jënd kaay la léegi.
Waaw lu ñoom lu rafet la ñuy boole def ko. Xooltuñu palmarès, xooltuñu léegi comme lamb léegi xaalis la te millier la. Nañu xool ku nekk nga xool yoon boo jaar nga bëri ak nga fexeel jënd sa bopp.
Waaw loolu la de. Waaw mais nag man moom li may wax rek mooy man moom sama bopp moo la gënal bañ naa la. Gars yi nañ ñëw jàpp si. Xam nga il est temps dama war a bëre, dama war a lekk xaalis, dama war a bëre gars yi si kaw.
Dëgg la.
Xam nga nañ ci ñëw jàpp. Mais ku mel ne Baye Ndiaye, Baye Ndiaye dama koy gërëm bu baax a baax a baax.
Waaw baay. Ndeysaan.
Baye maa ngi koy gërëm. Baye di ko ñaanal te di ko félicité tamit, di ko félicité bu baax a baax. Gis nañ journée bi démb réussir na, rafet na trop. Stade bi Guédiawaye génn nañ, Pikine génn nañ, Fass génn nañ, ñëpp ñëw nañ. Xam nga bis bi rafet na, ñoo ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Ñoom jàpp nañ ci tamit, ñoo ngi ciy jàpp bu baax.
Ndeysaan.
Waaw te maa ngi leen tàllal loxo ñu gën see jàpp.
Waaw jëm wane na ne géej waay la dëkk waaw moom bàyyi tëggal six mbër.
Waaw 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 moom waaw mooy yoon. Tey jii nii ñi dëkk si gox yeneen gox yi yëpp seen mbër la ñuy tëggal.
Dëgg la de.
Tey jii nii moom li mu def nii moom mooy wareefam te def na ko, te bu ko neexoon bañ koo def tamit de, ndax day liggéey gagne-pain am lay seet.
Dëgg la.
Xam nga bu ko neexoon bañ koo def ndax am na yeneen promoteurs yi dëkk Guédiawaye te tëgguñu mbëru Guédiawaye. Kon tey moom bu defee loolu ñoo ngi ko si sant bu baax. Xam nga di ko si gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax waaw.
Dëgg la dëgg la. Gàkku doo ak làmb foo jëm?
Waaw Diène Kaïré rek, Waaw.
Babacar.
Bu paree pare naa.
Gàkku doo fa la teg fi mu ne xiin gi de.
Diène Kairé rek bu paree pare naa.
Medina.
Waaw, Medina, Medina Guédiawaye.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Combat la de.
Combat la, na ñëw ñu bëre.
Nga mayante xaalis.
Te may na xaalis.
Mais dafa mel ni coach Lamine Golo ay coono yu métti leen teg ci combat bi.
Loolu la moo Waaw, non, coach yi moom comme Lamine moom chaque jour ma wax ko. Signature bi sax waxoon naa ko, moom day sonn si ñun. Suñu amee combat mooy taal otoom di ñu dugal si otoom di ñu yóbbu dindi. Xam nga, di taal otoom di ñu yóbbu signature, di jàpp si entraînement yi, entraînement di ñu teg lu métti, lu mu def da koy xeeb. Ànd ak ñun di maanaam di si daj ay coono yu métti, ñoom ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax baax di ko gërëm. Gisoo tey keroog bi ñu àndee signature bi noonu moo ñu yóbbu ñu toj otoom.
Waaw.
Ñu toj otoom, xam nga loolu tamit, loolu ñun mënuñu ko see fay.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga, mënuñu ko fay.
Te bi lamb tam nañu bàyyi violence bi, nañu wàññi violence bi.
Non, wax naa ko.
Mbëri mu yeewu nañ, muus nañ bu yàgg, di nga leen booy wax. Boo xoolee démb sa Liss Ndiago ak Ada Fass, dégg nga li Liss wax démb.
Waaw.
Supporter Ada Fass yi. Kii man ak moom xaalis moo ñu dañuy business. Xaalis dañuy wut.
Waaw. Waaw, xaalis non, mbër yëpp xaalis lañuy wut di xaalis lañuy wut.
Na booy dal.
Gars yi ñoo war a conscient rek, mais nag làmb la, làmb moom yàgg naa am loolu, yaa baaxoon na loolu quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais ñoo ngi leen di woowaat ñu gën a dal rek. Waaw, nañ gën a dal rek, loolu moo gën quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Lan ngay wax waa mbokki Guédiawaye ñu leen jàppale ak ñi nga xamante ni tey démb tamit mooy fan si Gàkku doy ci lamb?
Gars yi Guédiawaye ni ñu bëggee woon combat bi ak ni ñu ñëwee esaat, mosuñu koo ñëwee si combat. Fii billet yi ñu fi doon jaay, fii billet yi taxawul.
Waaw, te bii dafa seet.
Billet yi dafa seer, mais dañ koo jënd.
6 000, 10 000, 15 000, 60 000.
Xoola ba billet yi, xoola dañ waxuma la doyul sax, doyul.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, ñoom fu nekk ñuy ñëw di woote di jënd ay billet. Géejawaay gi yëpp a génn. Géejawaay gi yëpp yëpp yëpp, bokkul ak sax ñi nga xam ne dañuy dem stade direct jënd fa ay billet. Fii sax billet yi bëri fi woon, mais ñi jënd stade billet ñoo ëpp fuuf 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 fuuf.
Mais gi ngeen teg Balla Gaye pression de, xam ngeen loolu.
Balla Gaye déggante nañ léegi, wax naa ko.
Parce que mënoo leen nekk ay xale ñëw def ay preuve daan indi lu wow kong lu xeere. Balla Gaye ñëw sumeeku ci làmb ji mel na guy gi.
Moo Balla Gaye liggéey na. Balla Gaye liggéey na. Liggéey na li mu war a liggéey lépp, te ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Déggante nañ léegi léegi lañ coupé. Ma ne ko nag yaa si des, ñun feetooguñu suñu victoire. Ñun feeteeguñu. Da ngay daan ba pare ñu feetu.
Dëgg la.
Ñu ànd feetu tëj saison bi. Wax naa ko léegi. Waaw, te incha allah dina daan bu soobee Yàlla. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm waa Guédiawaye gi yëpp.
Waaw, gën a li si bi ñu tëjewaale.
Waa GFC Guédiawaye ultra yi, booy siko yi, maa leen di gërëm bu baax, di gërëm waa koñ bi yëpp, di gërëm ñi nga xam ne dañuy sonn si man.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu yor sama cumikaay, ñoom papa, ku mel ni papa mi sama rax, Baye Jibi, Baye Mor.
Waaw. Kii moom daa dof ci yow.
Waaw, kii ñoo bokk ndey ak baay, sama deret la.
Kii
Xam nga, sama deret la, ñoo bokk ndey ak baay.
nit ku baax la papa, ndeysaan.
Waaw. Ku mel ne Baye Jibi, Sira Bari, ah, Tafa Lawbe, Tafa Lawbe day sonn, sama booy la, fu nekk lay dem. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Góor yombul tisi moom dañ fa dem mu jox ma jasneer, jox la jasneer.
Waaw, góor yombul léegi laa fay dem incha allah. Moom jàpp na si combat moom tamit.
Dëgg la.
Di gërëm sama ndiyaay Njoogu, ñoom Mohamed Thiam. Xam nga, di gërëm waa kër ga, sama waa kër papa, waa Pikine, waxi naan Fala Ngemboo.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm waa kër gi yëpp, sama mag yu jigéen ñi, Baye Mor, ñoom Manta, maa ngi leen di gërëm ak suñu jabar yi nekk foofu, ñoom Ñilaan ak ñoom Awa. Ñooy gërëm waa koñ bi yëpp tamit, waxi naan gi yëpp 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 yëpp. Xam nga, di gërëm waa Guédiawaye, sama turandoo Malick Gakou, di gërëm Serif Anne. Serif daf ma taxaw, moom sama waay la, da siy jàpp bu baax a baax.
Ndeysaan.
Omar Baas sama copain la, maa ngi koy gërëm. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Modou Gueye maire bi, Modou Gueye sunu maire, Modou Matigna mooy adjoint maire, maa ngi koy gërëm bu baax.
Waaw, Modou Gueye, Modou Gueye.
Mbaye Fall, Mbaye Fall Modou Gueye, maa ngi koy gërëm.
Waaw.
Ak Aline Mbaye, Momo Sall, ñoom ñëpp. Arona Ñaa oto, Arona Ñaa borom parking bi, maa ngi lay gërëm. Arona Ron, après nag ñëwagoo, ñëwal.
Waaw, ñëw dina ñëw.
Père Laay Baye Fall, Père Laay ak Baye Fall ak Père Onda, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Xam nga, maa ngi leen di gërëm ak jaay ji borom parking bi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Cheikh Fadior sama waay la, may na ma xaalis. Ak waa sunu waa salle, sunu waa salle bi, sunu waa salle musculation bi, maa ngi leen di gërëm.
Waaw. Ndeysaan.
Xam nga, ak coach Wuri, Wuri coono yi fay na, dégg nga, teg na ma ay coono. Wuri moo may entraîné chaque jour, di sonn si man. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm borom salle bi, Jibiloo, Ndax ñun ñooy dañuy entraîné foofu te duñ fay. Waaw, Yàlla jaar mu jaarale ko si Balla Gaye 2 nag. Balla Gaye day wax ak moom mu ñuy bàyyi ñuy entraîné, duñ fay dërëm. Xam nga li ma la wax, maa ngi ko si gërëm bu baax a baax a baax. Xam nga du nuyu Ngaaka Belene, Baba Ndiaye, góor yombul tisi, wax nañ ko léegi, Babacar Ndiak, Ndiogu Mbaye, Fallou Ngabou, Mohamed Silla, ñëwagoo leen, ñëw leen. Waaw, Touré Diallo sama waay la, moom da si sonn. Combat ba mu taxawee ba léegi amatul, day jël xaalisam di si def, di ànd ak man fu nekk, di si jàpp bu baax. Touré Diallo maa ngi koy sant bu baax, mooy caatu Géejawaay. Sama gayan la, maa ngi koy sant bu baax a baax. Seen waa kër di leen di sant seen waa kër yëpp ak waa gàddaay gi yëpp, waa cité gàddaay yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Galzo borom marché Ocass 95 94.
Waaw, Galzo 94 la.
Galzo borom marché Ocass sama gayan la. Galzo sama waay la, maa ngi lay gërëm Galzo. Ah, di gërëm Khalil Kebe, Khalil KBC automobile. Khalil KBC maa ngi koy gërëm, doomu ndey May Fall. Maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ si. Xam nga di la gërëm yow Abu, di la wax ni Yàlla na Yàlla defal jàmm, nga dem ba am sa télé bopp, télé bu mag. Xam nga li nga bëgg si métier bi Yàlla defal la ko, Yàlla defal la jàmm. Yow borom baax nga, kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf Gakou.
Jërëjëf.